Jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj boroom.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani, wasid baraa'i. Zaxzaxta dayra lii xutta mayra, faltakfi jawra liman yuraa'i. Anqis iyaali min addalaali wa bil xalaali xali saraayi. Malaktu rabbi maliki kulliyati, xaali lahu kaamali wa niyati. Radattu billahi wa bir rasuli man xaalafu alxaqa wa niltu suuli. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Xawsiya fi daarini ma ashaau bi kawnihi yaxluqu ma yashaau. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu fii ci daara Jazbul Murid, di nuyu saaxibul fadila wa shajaa wal karam, Sëriñ Muhammadunil Muntaqa ibnu Cheikh Mamadul Bachir. Sunu Borom yàggal ko fi lool, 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 te mu ànd ak wér, ba li mu yéene ci lislaam ak xam-xam ak diine ak jaamu Yàlla, sunu Borom may ko kàttanul mën koo yeggalee. Murit yépp fekke, jullit yépp fekke. Di ñaanal bu baax Baye Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ibnu Cheikh Mamadou Moussa Fall, sunu Borom yàggal ko fi, moom mboolem rakk yi ak mboolem doom yi. Ndax li ñuy jëf kat, ci ndigalam rek la ñuy jëfee, ci ndigalam rek la ñuy doxee. Di sant bu baax nag sunu kilifa, sunu yaakaar, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, mi nga xam ne téere bii ñuy waxtaane muy Jazbul Murid bu maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalul Serigne Cheikh ndigal ci lañ ciy doxe, ndax ndigalam a tax nu jóg di ko leeral jaami Yàlla yi ba nit ñi mën a jëriñoo xam-xamu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ko jàppe woon maam Cheikh Ibrahima Fall ab jaayil baa ko xamul lu bari ci lislaam, boo jàngee Jazbul Murid xam ne bari na, dañ na ak réer, xam na lu bari. Tey nag ñu ngi indi buntu koor. Maam Cheikh Ibra mooy jàngale képp koo xam ni bëgg nga am ngërëmal Yàlla ci koor gi ngay def. Maam Cheikh Ibra nee na kaay ma wan la yoon wi ngay jaar ba boo wooree mën caa amee ngërëmul Yàlla. Boo wàccee yoon wi ma la teg rek, mën nga caa bañ a amee ngërëmul Yàlla. Waaw. Maam Cheikh Ibra nee na faslun fi sawmi, lii day buntu la ci koor. Téere sharia yépp boo ci demee, bunt bu ñuy ubbi dañ naan faslun fii nangam. Cheikh Ibra nee na kon ba tey ma fayalu leen faslun fi sawmi, lii bunt la ci koor. Wa sawmu i'taqid bi anna naf'ahu muqayyadun bi an taqsida bi niyati wujud rabbina. Maam Cheikh Ibra nee na koor, tomb bi ci njëkk ci xam ko mooy yow mi di jullit di woor, xamal ne woor la nga ca war a yége mooy amuk sunu Borom gi bi wujudi rabbina. Yàlla boo ko gisul it, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yàlla boo ko gisul it mu ngi lay gis moom. Kon booy woor, boo wéetee ci néeg bi, loo lekk ne fi, loo naan ne fi, mën a bànneexu te kenn du ko fekkee, kenn du ko yëg, nekk fi. Maam Cheikh Ibra nee na bi wujudi rabbina, xamal ne Yàllaa ngi ànd ak yow. Foofa nga ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna wala aksara illa huwa maahum ayna ma kaanu. Fu ngeen mën a ne, su ngeen dee ñett, Yàlla leen ñeenteel. Su ngeen dee ñeent, Yàlla leen juróomeel. Su ngeen dee juróom, Yàlla leen juróom-benneel. Maam Cheikh nee na ku woor yëgal na nag Yàlla ku am la. Loo wéet, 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 Yàlla ngi lay wéttali. Daan ne maa saydihi bi arbaatin. Boo wooree nag, maam Cheikh nee na ñeent yii moom danga leen jéng, tënk leen bu baax, saytu leen bu baax. Ana ñeent yooyu yan ak yan la? Al aynu wal qalbu wal uznu wal aql. Maam Cheikh nee na al aynu, bët, bët na nga ko jéng, tënk ko moom bu mu rëcc mukk di bëtlu ak a yërndu ak a xool ci biti. Woor, sa bët bii, jongama ju la romb yu dem, sa bët bi tege ci moom.
Yàlla boo ko xool nag ba am ci bànneex, maam Cheikh nee na tënkal bët ba mu bu mu rëcc de. Wal qalba ak sab xol, xol bi wéet ci am néeg ne da ngaa woor di seetaani film, di seetaan yu ñaaw yooyu ba di ci yége bànneex, film yoo xam ne daanaka ñuy sëy dong ngay seetaan ak caaxaan ak tëgg ak a fo. Maam Cheikh nee na sa xol bii boo ci yégee bànneex te da ngaa woor doo am ngërëmul Yàlla. Déedéet. Wal usna nopp bii bul ci déglu lu araam. Yow miy woor déglul. Cheikh Ibra nee na boo wooree sa nopp bii musique moom na nga ko jëlale, caaxaan ak fo ak takk casque yoo xam ne nit ñi jàpp nañ ne lu baax alxuraan ngay déglu baa xasida, fekk yow yaa nga ca leneen. Maam Cheikh nee na sa nopp bii bul ci déglu lu araam. Wal aqla akum xel, lu doy waar a ngi noonu. Am xel, xel moom day jéggi frontière. Waaw, léeg-léeg nga xool nit na jàkk fi moom te fekk yow sam xel jël na ko, tukki na, dem na États-Unis, dem Texas, dégg nga de, dellu siwaat. Léeg-léeg nga toog fii xel mi bëtt miir bi, bëtt toiture ba dem na, wëndeelu na ba dellu si. Maam Cheikh nee na ku woor del xalam Yàlla. Kon ñeent yaa ngi noonu. Waaw, na nga tënk sam xel, dégg nga de. Kon al ayn wal qalba wal uzna wal aql, ñeent yooyu nag leen tënk yow mi woor. Fa daabit arbaatan, ñeent yooyu boo leen jéngee ba noppi, li annahumul xawaasu, nee na xawaas mooy maanaam cër yi nga xam ne ci la ñuy yégee sensation yi nga xam ne dañ ci yégee bànneex, ñeent yooyu ci la ñuy yégee, nee na téye leen. Fa baxdahum, gannaaw loolu nag alxisnu lil jawaarihi, nga door nag jéng cër yi nag, liñ tuddee les membres inférieurs ak membre supérieur, nee na loolu da nga leen di jéng nag. Waaw, da leen di jéng nag, tànk yeeg loxo yi ak yooyu da nga leen di jéng nag bu baax a baax a baax. Doona ak lin wa surbin, door a bàyyi nag lekk ak naan. Gaa yi foog nañ ne nag bàyyi lekk ak bàyyi naan mooy koor. Cheikh Ibra nee na man nii laa gise koor. Da ngay tënk xel mi, tënk pëy ba du moy, tënk sa nopp ak xol bi, doo xalaat dara, tënk cër yi nga xam ne ñoo war a am bànneexu mooy Yàlla, doora nag bàyyi lekk ak naan. Doona ak leen wa surbin, dégg nga de. Wa amma sawmu lillahi al muwaffiqi sawaab, nee na koor Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ab yool, Yàlla moomu moomam koor. Kon sëriñ bi moomul koor, yonent bi moomul koor, ndey moomul koor, baay moomul koor. Cheikh Ibra Fall nee na as-sawmu lillahi al muwaffiqi sawaab, sawaab mooy ab yool, Yàlla mi moom ab yool di ko fay. Moo tax mu waxoon ci hadisul xudsi ne as-sawmu lii ana ajzi bihi, koor maa ko moom, man dong maa koy fayal sama bopp. Kon koor a ngi noonu. Ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Dama koo bind ci yéen farat, mooy kutiba mooy farataal, ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Ana lu tax ma farataal ko ci yéen nag? Laallakum tattaquun, dara yéen ngeen man cee ragal Yàlla. Koor nag Cheikh Ibra Fall nee na sa xel daa war a dem ci weer wi ngay toog doo lekk bëccëg yi, doo bànneexu ci bëccëg yi, doo ci naan, doo ca def daray bànneex lu dul jaamu Yàlla. Sa xel war a dem ci ki nga xam ne toog na ne ci mbedd mi, du lekk du naan, amul ndey amul bàyyi, ba amutum xëy ba amu tumuranke, toog ga muy toog 12 weer du am ku ko jox. Boo waree wenn weer sa xel war a dem ci ñooñu ñu tumuranke ñooñu. Soo ko defee rek sa xel dem ci Yàlla. Kon nag nee na fa an taqsudu bihi waj Allahi taala, ku koy def it nang ci jublu Yàlla. Fii isharatun li anna Allaha al bahid wal qarib. Ci nee na ndax Yàlla aji jege la, baid mooy ku sori la, qarib aji jege la. Yàlla baid la. Boo nekkee ci fii ci suuf ba jàpp ne Yàlla nga ca kaw asamaani juróom-ñaar, Yàlla baid la, ku sori la. Yàlla foo mën a nekk Yàlla nga fa. Boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ni barakat yi sama barke man Sëñ Tuubaa waasiatun wa baqiya baqa zil mulki, sama barke daa yaatu ne barke Yàlla daje asamaan ak suuf, nee na sama barke ne la yaatoo. Kon da ngay dégg ne Yàlla walillahi miraasu samawati wal ard, Yàlla moo moom nguurug asamaan ak nguurug suuf, nguur gi daj na fépp moom Yàlla. Kon maam Cheikh Ibra nee na Yàlla baid la, ku sori la, qarib aji jege la. Wa antal matlub bi maana anta taalib, yow ci sabab yaay wut. Yàlla nag bu la soree ba ne ca kaw asamaan, boo tëju ci néeg bi dama ne gisu la, Yàlla qarib la, mu ngi lay gis. Boo tëju woon ba kenn yëgu la, yow dong ak sa kër, congélateur bi ak frigidaire bi fees dell dell dell, ñuy togg ak a yàq, dégg nga, def ci biir frigidaire yi, boo tëjoo ci sa biir kër xam nga ne Yàlla ngi lay gis. Daal ni nag wa maalumun anna al mudda la yafna illa bi safarin. Nee na diir bi nga xam ne nag lum sori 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 ba nga jàpp ne Yàlla sori la, distance bi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom, la yafna illa bi safarin. Nee na koor rek mooy tax nga mën a tënk distance boobu. Kon Yàlla nekkul ci temps ak espace, Yàlla nekkul ci temps ak espace, waaye nee na li koy tënk nag ba Yàlla mën laa jege, nee na mooy koor. Kon Cheikh Ibra Fall jàngale na ne ku woor te muy dëgg ci yow, Yàlla mën na laa jege. Walakin Yàlla nag jaala xijaban baynahu wa bayna ba'dil ibad xatta la tarahu l-uyun. Loolu nag mooy question bu rëy bi. Yàlla dafa jël kiiraay, jaala xijaban baynahu wa bayna ba'dil ibad. Yàlla dafa def kiiraay goo xam ne moo ko teg muy barrière wala barrage wala rideau bu dox digganteem ak lenn ci jaam ñi, lenn ci jaam ñi, xatta la tarahul uyun, ba bët du ko gis. Lenn ci jaam ñi, dégg nga waxinam, Yàlla moo def barrage ba ñenn ci jaamam ñi duñu gis Yàlla. Dégg nga, illa mudawiruhu, lu dul ko Yàlla namm ci moom mu war a xam wala mu war a gis Yàlla. Dégg nga, loolu nag gis-gisu baatin la, Yàlla bay bët du ko gis. Dégg nga, moo tax mu ne wa fiha qawlaani, ñaari wax am na ci gis Yàlla, ñaari wax am na ci gis Yàlla. Wa qiila yarawnahu fil janna. Maam Cheikh Ibra nee na gis Yàlla mën naa nekk, waaye xanaa àjjana ca la ñuy gise Yàlla ci bët. Wa hada al qawlu fihi jamaatu ahlu sunna. Nee na jamaatu ahlu sunna ñoom itam ca loola lañ tënku, Yàlla gis ko mën naa nekk, waaye xanaa àjjana rek la ñuy gise Yàlla. Maam Cheikh Ibra nee na wa kullun min annaasi lahu daarun, wa kullun min annaasi lahu daarun. Ku Yàlla bind ku ne am nga ñaari kër, daarun imma janna aw naarun. Da ngay am kërug ajana baa nga am kërug safara. Maam Cheikh Ibra nee na ku Yàlla bind ku ne am nga ñaari kër, benn nga am kërug ajana wala nga am kërug safara, waaye ku Yàlla bind ñaari kër nga am. Yàlla nu Yàlla may këri àjjana. Loolu nag lu leer naññ la, ndax sëriñ bi gis nga sax ci Irwaawu Nadim nee na liggéey naa ba Yàlla jox ma këri àjjana yi ñi nga xam ne ñoo ma yóbboon ci géej gi, tubaab yi seen këri àjjana, Yàlla liggéey naa ci géej gi ba mu jox ma kër yi, jox ma ko hadiya. Nee na ma wëlbatikuwaat nag defaat kër yooyu, këri àjjana yooyu, hadiyal naa ko saxaaba yi àndoon ak Rasulillahi. Waaye yow sa kër, sa waa kër noo leen def? Mu ne man Sëriñ Tuubaa liggéeyal naa leen kër yoo xam ne ci la ñuy tàbbee àjjana ñoom. Dégg nga loolu? Daal di wax ne nag wal mudda allati baynahuma bahidun wa safaru ilayha asawmu. Maam Cheikh Ibra nee na suñu diggante ak Yàlla nee na lu sori la, waaye nag koor mooy li nga xam ne moo ñuy lëkkaleeg suñu borom ba mën a tënk masaafa boobu, distance boobu, donte Yàlla nekkul ci temps ak espace. Maam Cheikh Ibra nee na koor mooy li jëng, mooy li tënk suñu diggante, def raccourci ba mën a yegg ci Yàlla. Kon buntu koor a ngi noonu, maa ngi taxawloo ni foofu ci buntu koor ba karoon dellu siwaat ci koor. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ku jàng ci ni moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj borom.